Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana Muhammadin il karim wa ala Ali beytihi al kiram tayyibin attahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat ci jataay bi nga xam ne ñi ngi ko àndoon ak yéen, muy at-tarbiyatu bil himma. Ñu koy defee nag ci barab bi nga xam ne moo di Daaray Kaamil, ci télévision bi di Touba Vision. Tey ji war a doon si ñeenteelub jataay, ñu tàndoon dénkaane yi nga xam ne sëriñ bi da ko doon dénk lenn ci ay taalibeem, doon dénkaane bu am solo boo xam ne mel na sëriñ bi digal na ci kim doon dénk mu ragal Yàlla, jaare ko nag ci topp sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye doon koo xam ne day yeesal ak ngëmam ci waxtu wu ne, doon koo xamante ni tamit day gëm Yàlla ci dige bi mu dige ne ku nekk moo la gàddul sa wërsëg. Dénk ko tamit mu doon koo xam ne day farlu ci mboolem julli juróom yi. Dénk ko tamit mu doon koo xam ne day jël alalam di ko financé ci yoonu Yàlla, te doon loo xam ne day taqoo ak moom. Dénk ko tamit mu doon koo xam ne day bëgg mboolem yonente yi ak mboolem nit Yàlla yi ak képp koo xam te ni mi ngi topp Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala. Dénk ko tamit mu doon ko am day muñ ba mboolem mooy Yàlla yi mu koy wattaniku comme ni nga xam noonu la ko suñ borom tere. Dénk ko tamit mu doon koo xam ne dafay muñ ci mboolem jaamu Yàlla yépp ba di nga xam ne noonu la ko borom bi diglee mu koy defee noonee. Mu daldi cay teg nag ci dénkaane boobu: walaazimu sukura inda niami li wajhi man ma zaala xayra mun'imi. Na ngeen taqoo ak sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci jamonoy xéewal. Mooy saabu la Yàlla borom bi subhanahu wa taala xéewalee, na nga ko sant ci xéewal yi nga xam ne moom la la defal. Ndax ku ne xam ne ne suñ borom subhanahu wa taala xéewal yim xéewale jaam bi bari na lool, te bu ko doon jéem a lim ak di ko jéem a takk du jeex. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, la suñ borom wax. Su ngeen doon jéem a takk ak di jéem a lim xéewali Yàlla, mënu leen koo jeexal. Ndax booy xool xéewal yi nga xam ne moo la gën a jege, da ngay gis xéewal gu rëy goo xam ne bu la ko suñ borom defalutoon kon doo am, muy ni'matul ijaat, muy amal gi nga xam ne moom la la borom bi subhanahu wa taala amal. Loolu xéewal gu rëy rëy la. Bu loolu jàllee, mu andil la geneen xéewal goo xam te ni mooy ni'matul hidaaya, muy xéewalug mu def la ab jullit, gindi la, teg la ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Kon loolu xéewal gu rëy la ba tayit. Kon daanaka xéewalu Yàlla yi, bu ko jaam bi doon jéem a takk ak di ko jéem a lim, dana bari lool. Moo tax sëriñ bi digal taalibe bi saa bu ko suñ borom xéewalee nay sant Yàlla, ndax sant kat dana tax xéewal yokk. La in sakartum la sidannakum, su ngeen ma santee ma dolli leen, ma yokk leen. Kon képp ko am te ni yaa ngi sant Yàlla, xéewal gi la sa borom jox day gën di yokk, di gën di màgg. Waaye képp ko am te ni moom doo sant Yàlla, xéewal gi la sa borom joxoon bu yàggee mu jëlee ko ci yow jox ko keneen. Moo tax ci lenn ci biir ay dénkaaneem da nga gis muy wax ne an ni'matu in sukirat qarrat wa namat wa in ko firat farrat. Nee na xéewal saa buñ ko santee day yokk di gën a màgg, waaye saa buñ ko weddee mu dal di daw teqalikoo ak boroom. Loolu nag nee na na nga koy def ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne du dañ di nekk di ngën ji xéewale. Képp kuy xéewale ku ne rek, suñ boroom moo la gën a nekk ab xéewalaa. Kon mu daldi ci teg ne walaazimu fi kulli xiinil adab fa innahu yakfil bala wal wadab. Na ngeen taqoo ak mbooleem jamono yépp ci làmbaayoo ay teggin. Teggin nag mooy jikko yu baax yu ñu gërëm.
Noonu jikko yu baax yu ñu gërëm nekk ci yow ba kenn du gis yow jenn jikko ju ñaaw, kenn du gis yow jenn jikko ju ñaaw. Lépp loo xam ne ni soo ko defee rek kenn du la ca xas, loola lu baax la. Waaye lépp loo xam te ni soo ko defee maneef na ca jëlee aw xas wala yu ni mel, xamal ne loolu baaxut, kon jarta def. Nee na su ngeen taqoo ak ay teggin waxtu wu ne, suñu borom subhaanahu wa taala dañ leen fegal mbooleem balaa yëpp, xeeti balaa yëpp suñu borom dañ leen ko fegal. Waaye dañ leen fegal it li ñuy tuddee wadab. Wadab mooy suul xaal, mooy mujj gu ñaaw, suñu borom dañ leen ko fegal. Te teggin doon lu am solo loo xam ne dafa doon ab keno ci yoonu murit, bokk ci yoon wi, doon loo xam ne sëriñ bi da koy bàyyiloo xel lu baree bari ci am njàngaleem. Demoon na sax ba wax ne jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab falaasimuha yunfa ankumul wadab. Seenub taar yéen mboolem murid yi mooy xam-xam ak jëf ak teggin. Kon bépp murid bu la ëpp xam-xam, ëpp la jëf ju baax, ëpp lay teggin, moo la gën a mat ak murid. Waaye bépp murid boo xamante ni moo la gën a néew xam-xam, gën laa néew jëf ju baax, gën laa néewi teggin, moo la gën a manqué ak murid. Kon taaru murid dëgg-dëgg sëriñ bi nee na ci ñett yooyu la nekk. Te boo delloo ci ay mbindam da ngay gis ne da koy faral di soññee lu baree baree bari, te daanaka néewaana sax dénkaane yi ñuy faral di tudd di ko waxtaane, nga gis ci ab dénkaane sëriñ bi dénk nit te soññu ko mu taqoo ak teggin wala jëfe xam-xam wala doon koo xamante ni dafay fonk xam-xam. Nga xam ne ñetti baat yi lim rot ci mbindum sëriñ bi bari na lool: al ilmu wal amalu wal adab. Soo ko doon lim dana bari lool. Wajtahidu fi amalin bil ilmi mujtanibina mujibaati zulmi. Na ngeen góorgóorlu ci jëfe xam-xam bi nga xam ne moom la la borom bi subhaanahu wa taala jox, xéewale la ko. Ndax ku ne xam ne xam-xam dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo koy xéewale ab jaam. Ndax xam-xam day ñaari façon, dafa am lu ñu tuddee al ilmu al muktasab ak al ilmu al laduni. Al ilmu ak al muktasab mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki da koy fàggu, dem ci jàngukaay yi, daj ay coona ngir mën koo am. Am na xam-xam boo xam te ni faaw nga daj ci coona. Waaye nag am na xam-xam boo xam ne moom la ñu tuddee al ilmu al laduni, muy xam-xam boo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo koy yenk yool ku ko neex ci ay jaamam. Ndax gis nga am na xeeti xam-xam yoom te ni suñu borom dana ko jox leen ci nit Yàlla yi, ñu koy tuddee fatx wala ñu koy tuddee kasfu, nga xam ne ci yoon woowu lay jaare. Suñu borom xamal leen loo xam ne daanaka du doon lu ñuy xam ci ay téere, du doon lu ñuy jàng, waaye lu leen di dikke lay doon ci wàllu ilham, muy lu leen suñu borom di yenk yool lay doon. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax mu ne na ngeen farlu ci jëfe xam-xam tey wattaniku lépp loo xamante ni dana waral tooñ. Lépp luy waral tooñ na ngeen koy wattaniku, ndax tooñ mooy teg loo xam ne barab ba nga ko war a teg tegoo ko fa, nga teg ko ci beneen barab. Moo tax sax bokkaale Yàlla doon tooñ, ndax day mel nit ki bokkaale Yàlla day jéem a gam-gamle suñ borom ak keneen, wala muy jéem a jël nit di ko teg ci place suñ borom. Moo tax suñ borom waxoon ci alquranul karim: inna sirka la zulmun azim. Bokkaale Yàlla mooy tooñ gu mag a mag a mag a mag, tooñ gu rëy rëy la. Waaw, ndax day mel ne bàyyi fi sa borom di jaamu keneen wala di ko gam-gamle ak keneen, loolu ak tooñ mënu koo gën a rëy. Wal tarxamul xalqa li wajhillaahi jal yakfikumul kaafir razaya wal wajal. Sëriñ bi daal di ci teg ne na ngeen yërëm mbooleem mbindeef yépp ngir jëmmi Yàlla mi aji màgg. Te loolu doon lu am solo ci doxiinu doomu aadama, ndax suñ borom bi mu bindee nit da ko bind mu nekk ak ay moroomi nitam. Am ci ñoo xamante ni moo leen féete kaw, moo leen mag, kon da leen a war a yërëm. Am ci ñoo xam ne ñoo la mag, da nga leen a war a wekk, jox leen worma. Ñi nga tollool nag nga def leen comme sa bopp, comme ni ko sëñ bi jàngalee ca Nahju Qadaayil Xaaj. Loolu nag danga koy def ngir jëmmi Yàlla, ndax soo ko defee ngir jëmmi Yàlla rek njariñ juddoo ca. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ci ab xadis ne arrahimuuna yarhamuhumur Rahman, ñi yërëme Yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëme dana leen yërëm. Moo waxaat sax ne irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, yërëm leen ñi ci kaw suuf, Su ngeen ko defee, Yàlla mi ci kaw asamaan dana leen yërëm. Kon ku yërëme ku ne ñu yërëm la, waaye ku dul yërëme kenn du la yërëm. Sëriñ bi daal di wax ne loolu de bu ngeen ko defee, suñ borom mi aji fekk dana leen fegal li nga xam ne moo di razaya, muy ay caay-caay wala ay gàkk-gàkk. Suñ borom it dana leen fegal wajal, muy njàqare ak ay musiba ak ay tiis ak ay mettit. Walazimu tawassutan fil amali yatikumul mughni bi ajri amali. Mu daldi ci teg ne na ngeen taqoo ak diggu doomu ci bu ngeen di jëfe, bu ngeen di jëf na ngeen tegu ci ak diggu doomu, mooy bu leen ëppal, bu leen yeesal. Ndax diine lislaam dafa nekk diiney wasatiya, mooy diggu doomu. Xeetu lislaam suñ borom di leen a tànnal lépp lu ñuy def dañ caa war a diggu doomu, buñ ca ëppal, buñ ca yeesal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne xayrul umuri awsatuha, mbir yi mbir ma ca gën mooy mbir ma ca gën a diggu doomu. Te sëñ bi juñu ne lu mel noonu ca Masaalikul Jinaan: wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Bul ëppal, bul yeesal, waaye na nga sax ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne na ngeen taqoo ak diggu doomu ci bu ngeen di jëf, bu ngeen di jëfe. Su ko defee yool bu rëy rëy dana leen dikke bàyyi ko ci Yàlla muy aji woomal. Mu daal di ci teg ne fa innama taxiiru kat taajili fi adami sawaabi wa taxjili. Ndax kat nit ki nga xam ne day yeexe jëf, nit ki am day yeexe jëf, wala ki am da koy gaawe te waxtu wa nga xam ne moom la ko war a def jotagul dëgg-dëgg, loolu mën na koo xañ tiyaaba ji nga xam ne moom la ci waroon a am. Mu daal teg ne fa innama taxiiru ka taajili fi adami thawaabi wa taxjili. Ginnaaw bi loolu jàlle mu ne wala tuaxiru salaata amda li wajhi baaqin la yulaaqi hamda. Mooy bu leen di yeexe julli te di ko tey, bu leen di yeexe julli te di ko tey, bu amul benn ngànt kon waroo ko yeexe ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne du dajee ak faatu mukk. Yàlla mi nga xam ne du faatu, day doon koy sax, ndax mooy xayun laa yamut, mooy kiy dund te du faatu, mooy suñ borom subhanahu wa taala. Mu daal di ci teg ne wala tusallul farda qabla al waqti fa inna dha min mujibatil maqt. Nee na bu leen di julli genn jullik farata njëkk waxtu wa di jot, mooy julli te waxtu wa jotagut, loolu dañ koy tere. Nit ki balaa julli faawu waxtu wi jot, waxtu wi dugg, ñu nodd ba yëgle wane na waxtu wi jot na, ngay doog a julli. Nee na ki am ne mooy def loolu di julli te waxtu wi jotagul, mi ngi def loo xam te ni mën na koo jural merum Yàlla borom bi subhanahu wa taala, wal iyaasu billahi taala. Waltumsikul alsuna an fuduli bi hadmi di taxiiri aw tafdili. Mu ne na ngeen téye seen làmmiñ ci lépp loo xamante ni ay caaxaan la, lépp loo xam ne boo ko waxee du la jural njariñ, na nga ca téye sa làmmiñ, bul ko wax, ndax boo ko waxee lor la lay jural. Te yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi, bokk na ci liy rafetal lislaamu nit ki mu bàyyi lépp loo xamante ni yoonam nekku ci. Waxoon ba tey ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax aw yiw wala mu noppi. Saa boo waxee yiw ba bu jeexee na nga noppi, bul ca teg leen, ndax kat ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nit ki lépp lu mu wax lu ne rek am na ñaari malaaka yoo xamante ni suñ boroom boole na ko ak ñoom, ñuy bind ay baax-baaxam ak ay bon bonam. Kon loolu mat nay bàyyi xel. Wa bajjilu suyuuxa bi ixtiraami wal tarxamu sigaara fil maraami. Sëriñ bi daal ci teg ne na ngeen di wormaal, na ngeen di màggal sëriñ si, na ngeen leen màggal, jox leen worma. Képp ku la féete mag, màggal ko, jox ko worma ngir jëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye na ngeen yërëm mbooleem ndaw ñépp ca sàkkuteef ga. Kon ñi nga xam ne ñoo di ay mag, na ngeen leen jox worma, waaye ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw, na ngeen leen yërëm. Kon loolu doon lu am solo lu mat di bàyyi xel. Mu daal di cee teg ne wala tamilu li dawil isyaani man xulixu li naari wal xisyaani. Nee na bu leen jeng mukk di jëm ci ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala.
Kon képp ko am day mooy Yàlla, waroo di jeng di jëm ci moom, waroo sax di taqoo ak moom, waroo sax di taqoo ak moom. Ñi nga xam ne suñ borom da leen a bind ñee ngir sawara, da leen a bind ngir sawara. Waaye ñi nga xam ne tamit suñ borom subhanahu wa taala da leen a bind ngir gàccal leen ëllëg yamal xiyaam wala sax fii ci àdduna. Kon dañ koy gis muy dénk murit bi muy bañ di taqoo ak koo xam ne day mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ndax borom Alaxdari waxoon na képp koo xam ne dañ koo xam ci ak fesq, muy kàccoor gu fes, ab jullit warut di àndaale ak moom, warut di jekk yaale ak moom, warut di àndaale ak moom lu dul loo xam ne nag lor moo ko waral, loo xam ne mënta ñàkk moom faaw nga jekk yaale ak moom. Ni ngeen yéeganoo ci oto wala xeet yu mel noonu nga xam ne moom daruura la, mënoo ci dara moom, loolu kenn terewu ko. Mu daal di koy tëjee ñaari bayit yu am solo moom sëriñ bi: walaadimu sunnata xayri mursali alayhi xayru salawaatil mursili. Yéen mbooleem taalibe yi, maa ngi leen dénk na ngeen taqoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngën ji mbindeef ki nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko yónni, te mooy ngën ji mbindeef. Te loolu waxoon na ko ci ginnaaw, dénkoon na ñuy taqoo ak sunna, dénkaane woon na ko ci biir. Kon day mel na ko feetliwaat ngir ñor gi nga xam ne moom la ko sunna ñor moom sëriñ bi, ak ni am noonu la ci tegee woon tànkam, ak ni nga xam ne noonu la ci doon yaree ay taalibeem ngir bëgg ñu doon ñoo xam ne dañuy taqoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, di wattaniku lépp loo xam ne juyoo na ak sunnaam. Ndax lépp lu juyoo ak sunnaam, nit ki bu ko defee du ci amee tiyaaba, waaye lépp loo xam te ni dafa dëppoo ak sunnaam, nit ki bu ko defee dina ci amee tiyaaba. Mu daal di wax ne Yàlla na ngën ji ay julli bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne moo ko yónni, nekk ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa salaamihi bi kullil muminin wal muminaati mal ibadu yamanuun, ànd ak sëlmal goo xam ne day law ba laalaale mbooleem ñi gëm Yàlla te di ay góor ak ay jigéen. Fi wak jaami Yàlla yi borom subhanahu wa taala ñi ngi am ak kóolute di bàyyi ko ci seen borom subhanahu wa taala. Kon buñ dee xool, dañuy gis ne dénkaane bii nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon kenn ci ay muritam, dénkaane bu am solo la. Buñ dee xool ci xaajub ñaareel bi, day mel ne lim ko njëkk a dénk rek mooy mu doon koo xam ne day sax ci di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ne moom la ko xéewale. Dénk ko tamit mu doon koo xam ne dafay làmbaayoo ay teggin, taqoo ak i teggin. Dénk ko tamit mu doon koo xam ne day jëfe xam-xam bi ko suñ boroom jox. Dénk ko tamit mu doon koo xam ne day wattaniku lépp loo xamante ni mën naa jur ak tooñ. Waaye dénk ko mu doon ko xam day yërëm mbooleem jaam Yàlla yépp, te def ko nag ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Dénk ko tamit mu doon ko xam te ni dafay diggu doomu ci ay jëfam, bañ a ëppal, bañ a yeesal. Dénk ko mu doon koo xam ne dafay wattaniku di yeexe waxtu julli te amul benn ngànt. Dénk ko tamit mu doon ko xam te ni dafay wattaniku di julli te waxtu wa jotagul. Dénk ko mu doon koo xam ne dafay tee làmmiñam ci lépp loo xam ne du ko jural njariñ. Dénk ko muy weg mag ñi, leen wormaal, di leen màggal ak di yërëm ndaw ñi. Daal di koy tëjee nag mu doon koo xam ne day taqoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon buñ xoolee, dañuy gis ne dénkaane wi, comme niñ ko waxee rek ci dénkaane sëriñ bi, li muy faral di ràññ ko dëgg-dëgg mooy ay ndigal lay doon ak ay tere, ay ndigal lay doon ak ay tere. Ndax suñ dee xool liy wane na ay ndigal la mooy fi'l amr yi nga xam ne da cee ñëw dafa bari, mooy ay jëf yuy tegtale ndigal. Booy xool lu mel ne ruumu, sàkku leen, kon ndigal la. Jaddidu, yeesal leen. Wal tuuminu, na ngeen gëm, kadalika moom it ndigal la. Wajtahidu, na ngeen farlu. Walazimu, na ngeen taqoo. Nga xam ne na ngeen taqoo day mel ne baamtu na ko ay yooni yooni yoon. Walazimul infaqa, na ngeen taqoo ak di finance seen alal ci yoonu Yàlla. Walazimu xubba jamiil anbiya, na ngeen taqoo ak di bëgg mbooleem yonente yi.
Walazimu al yaqina, na ngeen taqoo ak am yaqin, mooy kóolute gu wér. Walazimu assukura, na ngeen taqoo ak di sant. Walazimu fi kulli xiinil adab, na ngeen di taqoo ak i teggin ci mboolem waxtu yépp. Walazimu tawassutan fil amal, na ngeen taqoo ak digg doomu ci seeni jëf. Kon buñ dee xool, day mel ne baatub na ngeen taqoo, sëriñ bi baamtu na ko luy tolloog juróom benn yoon ci biir dénkaane bi. Kon day mel ne loolu lu ko ñor la ci yim bëgg murit bi di taqoo ak moom. Waaye ba tey ci ndigal yi nga xam ne moom la koy digal, wal tumsikul alsuna, na ngeen téye seeni làmmiñ. Gis nga foofu ndigal la ba tey. Wa bajjilu suyuxa, na ngeen di màggal sëriñ si, kooko ndigal la ba tey. Wal tarxamu sigaara fil maraami, na ngeen yërëm ndaw ñi ci sàkkuteef, kooko ndigal la ba tey. Kon gis nga buñ dee xool fi'l yi nga xam ne moo ñëw ci biir dénkaane bi te doon ay ndigal bari na lool. Waaye tamit noonu la ko teree ay tere yoo xamante ni mëneef na koo gis ci biir dénkaane bi, mooy lu ci mel ne wala tuaxiru salaata amda, bu leen di yeexe julli. Kon loolu tere la, ndax laagi laa tere la. Wala tusallul farda qabla al waqt, bu leen di julli genn jullik farata te waxtu yu jotagut, kooko tere la ba tey. Kon day mel ne gis nañ fi ñaari tere yooyu nga xam ne sëriñ bi tere na ko. Waaye kon li ci ëpp ci dénkaane bi ay ndigal la gën a làmboo, te ndigal rek liñ ci xam mooy jëfe. Kon ki ñuy dénkaane, ki ñuy dénk dénkaane bi, moom bu dénkaane bi àggee ca moom, li war ci moom mooy mu jëfe ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko ko digalee. Waxoon nañ tamit ne dénkaane yi sëriñ bi, ñu bàyyi xel ne léeg-léeg sëriñ bi dana dénk kenn, waaye saa bu dénkee kenn, dénkaane bi day law ba ci mbooleem murid yépp. Comme alquranul karim, léeg-léeg benn aaya wàcc, am sababu nusul, am lu waraloon mu wàcc, waaye jëf joojee képp ku ko jëf ba bis penc di taxaw, day mel ne aaya bi day dal sa kaw. Te loolu bari na ci alquranul karim. Moo tax sax buñ demee ci ñi jàngale ulumul quran, dañuy wax ne al ibratu bi umumi lafsi la bi xusuusi sabab. Ibra du caagi ne mooy baat bi, jëmmi aaya bi li tax mu wàcc rek day yam ca ka tax mu wàcc, déedéet. Waaye mën naa law ba ki nga xam ne sax wàccutoon ci moom, bu jëfee jëf ju mel noonu, day mel ne aaya bi day dal ci kawam. Am sax ñu jàpp ne aaya bi moom bu xase bu wàcc rek ci kenn kam wàcc moom rek ca la yam, déedéet. Waaye loolu li gën a lëng mooy day doon loo xam ne am la, ci ñëpp la jëm. Comme alquran, buñ gisee suñ borom digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndigal lim ko digal li ci ëpp léeg-léeg da koy digalaale aw xeetam. Léeg-léeg nag am na ci yenn ci ay ndigal yoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala mën na ko digal yonent bi mu doon farata ci moom te du doon farata ci ñi ci des. Kon looloot lu mat a bàyyi xel la. Kon daal dénkaane la boo xam ne làmboo na ay njariñ yu baree bari. Ñu ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fayal ñu sëriñ bu mag bi ci dénkaane yu am solo yi, te may ñu tamit ñu mën koo jëfe comme ni nga xam ne noonu la ko borom dénkaane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.